Mbaam day sëf sëf bu bari, mais la mu mën na sëf jëlu téere, mais la mu sëf yëpp du ci xam dara.
Wasalaam. Ma sànni ci yaari kàddu rek. Foofu nga daanele ci affaire mbaam mi léegi. Fa laay wax. Mbaam mi mën naa jël sa kiiwu ndox, xànn ndox gu mag yenn ko, kon mbaam am na njariñ.
Kii laajal rek, laajal rek.
Ah non, dama koy corriger foofu rek.
Waa laajal, laajal rek, laajal, laajal rek, laajal.
Damaa dégg mu naan kooku mbaam la. Ak waaw. Bala maa jublu ci laaj bi, bi ma jógee ci mbaam moomu, ma leeral ni am na yoo xam dafa yomb. Kun ko fi toogalul ci siis nga def ko. Yor sa infrarouge nu lay dicté di la expliquer lu ne nga ne danga koy tontu, danga koo man.
Xoolal, bàyyil tooñ te laaj rek.
Lii ma la koy la, lii ma lay bëgg laaj yëpp xam naa ko man.
Parce que tu es nul, xamoo dara.
Du pour man. Ah, bu fekkente ni da ngaa woor ba heure bii jot nga mel ni wàccu dalaa dikkal, ba tey yéen laay laajal rek.
Ñoo ñaan la.
Wàccu mi am lu génn am lu duggaat, ba tey rek yéen la. Loolu lu ci lislaam wax, wax ko gone yi.
Ah, du xam nga ko tamit.
Yonent yi Yàlla yónni ñëpp ñaata lañu?
124 000.
124 000. Loolu moom moo ñëpp a ko xam.
Waa léegi defal nag 124 000 yi ñaata lañu wàññi?
Ñaata?
Yow la lay laaj yow.
Waa seen addiya yi kan ngeen ko jox booj na ko tontu.
Ñu génn si.
313.
Ñu génn si.
25.
25. Xam nga mbooj mi, mbooj dañ lay wax nun xam nañ lii du xam-xam.
Ñu tànn.
Léegi 25 000 yi ñu génn.